Jëf ñoo ngi nii di leen bëggee te di kontaan si yéen bu baax baax, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan. Waaye nag gars yi, yéen jommi waroon si Mbissane. Non, man moom en fait dama jommi si Mbissane quoi. Lan moo tax ma jommi si moom? Mbissane nee na moom ab sëriñ la, mais ab sëriñ boo xam ni amul tus si xam-xam, xam-xam amul si toq, mais Mbissane day bëgg di teg dër. Mën nañ kaa woowee sëriñu naxaatekat, nekk ay façon sëriñ yoo xam ni dañoo bëri si biir société bi, mooy si biir Sénégal. Waaw, sëriñ yoo xam ne dañoo bëri si biir société bi quoi. Mais Mbissane nag moom noonu moom lay bëgg a dundee. Mais nag Mbissane mën nañoo wax ni nekk na ab benn sëriñ boo xam ne dafa am sens, parce que son xoolee képp ko aw si moom di sàkku ay ñaan si moom, ah soo la defaree après ñaan yi moom day jàpp, ñaan yi day jàpp. Mais nag sens boobu mu am ko, nee na faaw mu continuer ko, parce que nii nii ak nii, nii ak nii neex na. Xam ngeen noonu dafa neex, xaalis boo xam ne ñàkkoo ko lu ak ay teg dëgg noonu dafa neex. Te nag Mbissane moom nee na dafa fas yéene continuer si moom. Mais nag moom nii muy def yàgg yàgg day feeñ, parce que daf koy nëbbu waa koñ ba. Mais nag nii muy def yàgg yàgg day feeñ, parce que nit ki moom soo nekkul si dëgg, ah nga nekk si ay caaxaan, caaxaan yooyu nga nekk, bis dina ñëw nga bëgg see génn, ah mu métti si yow. Te bu boobaa di nga teg sa bopp gàcce, teg sa képp koo xam ni waa teg ñëpp gàcce. Te nag Mbissane moom instant bi mi ngi siy dund, waaw, mi ngi teg nit ñi ay dër muy neex, mais yàgg yàgg xam nga ni lii moom dafay jeex, te su boobaa moom dina sonn.